Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna wa tusiluna biha iyahu. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyoo ak ziyaara ginnaaw sant Yàlla borom subhanahu wa taala, moom mi ñu may mbaaxam ak kàttanam ñu toogaat fii ci plateau bi di Ndam Ramadan fii ci Ndam TV, fas yéenee dikkaat ak yéen ci yeneen thèmes yoo xam ni dinañ ko indi fii, tabarakallahu. Waaye ñu ngi nuyu ak di ziyaara mbooleem ñi toog ci seen salle di safoo Ndam TV, di ñu seetaan, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi nga xamante ni ñoo ŋànk mbooleem tariqa yi nekk Sénégal, tabarakallahu, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq. Mi ngi noonu tey, comme niñ leen ko waxee woon, ñëwaat nañu ak yéen fii ci Ndam Ramadan ci seen télévision bii di Ndam TV, indiwaat leen beneen thème. Thème bi ñu fas yéene waxtaanee ak yéen tey nag mooy lan? Mooy suukaru koor. Ndax ku wax koor ak tendance bi ak jamono ji ñu toll, di nga dégg jigéen ñi ñu ci bëri, surtout ñu nekk ci biir néegu sëy, di wax suukaru koor, damay yóbbul njëkke, damay yóbbul sama goro. Dinañ ci débat, wax yan conséquence la mën a am, ban lan mooy njëriñ bi ak lu taxoon mag ñi daan ko def, tabarakallahu. Waaye balaa boobu damay bàyyi sama gan yi nga xamante ne ñoom laa dalal ci plateau bu yàññ bi, ñu nuyoo. Bu ñu nuyoo askan wi ba pare nag, ñu daal di jàll ak yéen ci rubrique yi nga xamante ni moom lañ leen indil, doog a week yéen ci seen thème. Kon xam naa damay tàmbalee sama ndeyjoor rek, tabarakallahu, daal di nuyu soxna Dégén. Soxna Dégén, tey sañse nga de, da ngaa mel ni daa mel ni bëla nga laal.
Non, yow laay jàppale si Non, yaa ma pirate.
Da nga ma pirate daal. Ñi ngi lay nuyu di la ziyaara, soxna Dégén.
Waaw Oustaz, maa ngi lay delloo ziar, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di am mbégte aussi bokk ak ñoom, di nuyu rek suñu très chers téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre à travers Ndam TV, di leen naan comme niñ ko amee habitude di wax rek, restez accrochés seen émission bi di Ndam Ramadan, di ngeen fi découvrir yeneen yu bees.
Mi ngi noonu, nuyoo baa ngi noonu. Su ngeen toogee jàkkaarloog seen télévision bi di Ndam TV, di ngeen déggaat yeneen yu bees. Soxna Mami, maa ngi lay nuyu.
Oustaz, fay naa la. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa bokk ak plateau bi. Voilà, di wax mbokk téléspectateurs yi rek ñu dal jàmm seen émission rek, comme ni ñu ko daan defee rek, voilà.
Mi ngi noonu, kon nag dal leen jàmm. Soxna Awa Bousso, ñu ngi lay nuyu yow it.
Yaa oustaz, maa ngi lay fay.
Naka koor gi?
Ah, ñu ngi gérer rek, comme war nañ ba heure bi kay. Sant Yàlla.
Kon tabarakallah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Mu ngi noonu, maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di nuyu fidèles téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di ñu seetaan à chaque fois fii ci Ndam TV, mu di la télévision de la victoire. Di nuyu ñi nga xam ne tamit ñoom laa bokk ak plateau bi, muy soxna Yanji. Tey moom nee naa dañoo ñëw rek belli.
Wallaay.
Xam naa dañuy waajal korite gi. Mu ngi noonu, nuyu naa ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax rek dal leen jàmm ci seen émission bu màgg bi leen ñu dippee ko Ndam Ramadan.
Waaw kay, mi ngi noonu, nuyoo baa ngi noonu, moom it ñu ngi koy nuyu di ko dalal bu baax a baax a baax. Soxna Umu Xayri, borom waañ wi, maa ngi lay ziar bu baax.
Si Malick, ñu ngi lay delloo ziar.
Ana monsieur, mbaa mi ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Ah, macha Allah.
Bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyoo askan wi.
Waaw, di wax asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi safoo la télé de la victoire, comme niñ koy baaxoo di defee rek ci seen émission Ndam Ramadan. Tey it ñu ñëwaat fii rek, fas yéene leen indiwaatal rek yeneen yu bees, comme ni nga ko waxee rek, incha Allah. Waaye tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal plateau bi, soxna yu yanj yi, macha Allah. Oustaz, yow moom yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin, incha Allah. Macha Allah, mi ngi noonu, nuyoo baa ngi noonu, soxna Umu Xayri. Ñu jàll ci soxna Fatou, ñu ngi lay nuyu yow it.
Maa ngi lay fay yaa oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama système yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, en même temps aussi di nuyu waale suñu chers amis téléspectateurs yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi fësal di seetaan suñu ay programme fii si Ndam TV, di leen wax rek dal leen jàmm fii si seen plateau Ndam Ramadan.
Mi ngi noonu, dal leen jàmm ci seen plateau Ndam Ramadan. Ah, ñu jëm ci kilifa kër gi, comme ni ma koy faral di waxee saa su ne, madame Sène, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la yaa Oustaz.
Tey daa mel ni da ngaa gën a yaaññi de, xanaa sëñ bi dafee ne.
Waa, gis nga tey moom fële ci rouge noir rek.
Ah, macha Allah, bàyyi woo ko xale yi.
Ii, duma ko bàyyi benn ab.
Ñu bàyyi la nga daal di nuyoo rek.
Waa, nuyu naa ñëpp, di nuyu sama mbokk yi ma bokkal plateau bi. Xanaa dinaa ñu delluwaat mbuum ca boy boy ba rek ci seen biir émission bi di Ndam Ramadan. Comme niñ ko baaxoo di defee, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers national et international. Di leen di bëggee bu baax a baax, di leen di naan fii la, du feneen, fii kese la, Ndam TV ci la télé de la victoire. Nuyu naa ñëpp.
Mi ngi noonu, Fii la, du feneen. Su ngeen toogee tey di ngeen dégg, incha Allahu rabbi, ci thème yu am solo yi nga xamante ni fas yéene nañ koo traité fii tey ci Ndam TV, la télé de la victoire. Xam naa sans plus tarder rek dañuy dem ci rubrique yi nga xamante ni moom lañ leen indil, comme niñ koy defee saa su ne ci seen émission Ndam Ramadan. Dañuy bàyyi soxna Dégén caatu Ndam TV, tabarakallahu, moom mi nga xamante ni moo yor noo ko dundee.
Waaw.
Tey Dégén, nan nga dundee koor gi ak nu ko nit ñi dundee?
Waaw, est-ce que duma commencé ci man duma ko dundee rek?
Ah, noo ko dundee boobu?
Non, tey koor gi moom maa ngi koy doog a yëg.
Ah, mbaa dafa saf tey?
Non, tey xam naa nag li ma nekku ci activité yi la.
Ah, boo toogee daal day metti.
Mais instant bi Alhamdulilah, boo toogee moom day metti.
Ah, kon baax na.
Waaye oustaz, tey noo ko dundee doxantu na ba fi nga xam ne moo di Cité Takko, seet fa waa réseau des femmes transformatrices, ñu tuddee seen bopp waa Yaay Nancy, ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci wàllum transformation de produits locaux, ñi ngi yëngu ci transformation jus yi aussi ak produits yoo xam ne dañ koy utiliser tous les jours. Ñu fekk fa nga xam ne moo di seen njiit, muy Ndeye Fatou Tamba, sama maman bu baax. Damay fas yéene di wax aussi que ay jigéen yu jàmbaar rek nekk foofu.
Ndeysaan.
Boo xoolee xale, mag, ndaw, doo leen mën a distinguer travail bi. Dañ koy def comme ni mu ko waree. Léegi laata ñuy gën a développer rek, ñu dem seet élément bi te ñëwaat.
Kay, mi ngi noonu, ñu ànd ak régie dem seet élément bi, daal delluwaat fii ci seen plateau Ndam Ramadan.
Salaamaaleykum mbokk yi téléspectateurs yi di safoo Ndam TV, la télé de la victoire. Tey am mbégte ak contentement ñëw fi nga xam ne moo di Cité Takko, seet fi benn réseau des femmes transformatrices, muy réseau Yaay Nancy. Ñu daal di leen bàyyi ñu présenté wu rek avant ñuy wéyal suñu ay questions. Maman, nuyu naa la.
Ma fay naa la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Ndam TV, di la nuyu yow soxna Dégén ak Serigne Saliou mi nga àndal, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ay soppey Ndam TV lañu. Ñun la waa Yaay Nancy nekk Cité Takko, di yore entreprise boo xamante ne entreprise de transformation des produits locaux la.
D'accord, léegi maman, ngeen nekk fii ci Cité Takko di def, comme ni nga ko waxee, transformation de produits locaux. Doon leen laaj rek ak koor gi nii, te gis nañ ne la majeure partie fii nii ay jigéen lañ. Ñu bëggoon xam seen emploi du temps naka lay demee ci koor gi, ba xam tey jii nii ñi nga xam ne dañ fiy xëy si di liggéey si après, ndax duñ am benn contretemps pour bu ñu demee seen kër mën a toppatoo seen kër nu mu ko waree.
Waaw, boo xoolee weeru koor, boo xoolee horaire yi dafay changer. Moo tax jigéen ñi dañuy teel a xëy si, fexe ba ñoom ñëpp 16 heures bu jotee ku si nekk nga dem sa kër pour nekk say occupation, parce que ku ne xam ne développement jigéen da ci am doole. Moo tax comme ñun ay actrices de développement lañu, da ngay gérer kër gi, gérer entreprise bi. Moo tax boo bàyyi xel heure bi rek dafay indi gàllankoor. Donc ñoom ku si nekk 16 heures, am na ñoo xamante ne dañuy dem ba Pikine, dañuy teel a wàcc. Ñi nekk Tëngéej aussi la même chose, 16 heures daal dina fekk ku si nekk dem sa kër nekk say affaire.
16 heures na fekk daam yi waaj. Comme ni ngeen ko waxee rek, ay actrices de développement ngeen. Ñu bëggoon xam fii nii ci entreprise Yaay Nancy, yan produit ngeen di proposer seen ay clients ci koor gi. Bu fekkee aussi dafa am différence ak bu dul weeru koor, yan produit ngeen di proposer?
Boo xoolee fii, céréales locales yi ñoo fi nekk ak jus locaux yi. Am na aussi lait local bi dañ koy transformer. Am na lait pasteurisé ngi fi, lait caillé ak yaourt. Mu ngi noonu, loolu daal dañuy proposer ci koor gi.
Macha Allah, xam naa ne produit aussi am na importance trop. Ñu bëggoon xam aussi ci koor gi ak bu dul koor, yan seen clientèle bi ban moo si gën a ëpp daal, ndax si koor gi da ngay gën a gis client wala après koor bi ngay gën a gis client yi?
Waaw, xam nga sénégalais dafa am habitude alimentaire. Moo taxit question de choix la. Am na koo xamante ne tey jii bu wooree, pour moom caakiri moo koy satisfaire. Am na koo xam ne il faut mu teg boolu fondeem pour mën a nekk. Moo tax doo ko mën a doo mën a ne bii mooy dem wala bii mooy dem. Ku si nekk daal ak sa choix, waaw.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee woon, yéen a ngi seen rubrique noo ko dundee ak seen émission bi di Ndam Ramadan. Tey ñu ngi fi nga xam ne moo di Cité Takko, Ñu daal di lay laaj rek, maman, lan mooy sa mot de la fin, lan ngay tàggatoowee ak lan ngay conseiller yeneen jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ci kër gi te yënguñu ci yenn activités yi?
Waaw, li ma leen di conseiller mooy ku ne xam ne ne Sénégal lépp lu ñuy lekk dañ koy jéggaani, te tey dafa jaadu ñu delluwaat ci suñu développement réew, te développement réew dara ëpp ci doole sécurité alimentaire. Jigéen ñi, ku ci nekk nga bañ a xeeb dara, parce que la plupart dina am ñoo xam ne dañuy am formation, mais suñu paree dañuy tayal ndax du am benn mesure d'accompagnement. Te yaakaar na ak les moyens de bord yu ñu am mën nañoo commencer. Bu kenn xeeb sa leketu dugub bi ngay leketu cere bi ngay teg ci buntu kër gi wala sa leketu fonde, ci yooyu ngay dem mooy waral bu ëllëgee mu gën a yaatu. Waaw, boo commencé wul, xëy na doo mën a dem fu sore. Te jigéen dafa yàkkamti, te xamuñu ne lii dafa nekk investissement à long terme, mais ñoom dañuy bëgg ñëw tey rek affaire bi sotti. Moo tax dama leen di encourager ñoom ñëpp ñu dellu si waat ci consommation locale, daal di bàyyi xel sécurité alimentaire. Man daal si laa leen di conseiller ñu fexe nag ba matière première bi disponible, nekk à la portée de tout le monde.
Macha Allah, ñu ngi lay gërëm, Mama Fatou. Tey li lañ leen indiloon ci seen rubrique noo ko dundee, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen bërëb. Merci.
Kon mi ngi noonu, loolu la leen indiloon ci rubrique noo ko dundee. Dañuy jàll rek, xam naa ci soxna Awa, moom mi nga xamante ni moo yor style écor. Xam naa ko xool ni mu sañsee tey, yaakaar naa ni dinañu indil lu am solo ci style écor. Soxna Awa, lan nga ñu mën a indil tey?
Yaa Oustaz, tey moom dama dugg biir Tëngéej, wër nag ba taseeg benn mère bu ñu naan Maam Ami Dia, muy jaay tout ce qui est produit halal. Yaa Oustaz, ñu découvrir que dugg ci boutique am, waxtaan ak moom, surtout mu nekk waxtaan boo xam ne c'était vraiment intéressant, waxtaan boo xam ne xale yëpp war nañ ci mën a jël leçon, dans la mesure où maa ngi wax sax ak collègue bi ma àndaloon, muy soxna Degen, naan ko mère bi de war nañ di fi ñëw à chaque fois di taataan ci li nga xam ne moom lay joxe nii, parce que tout ce qui est produit halal lay jaay, muy loo xam ne nit koo xam ne mu ngi ci côté, mu ngi ci secteur, nuñ ko mën a tuddee sax, ki nekk ci côté ku nekk jullit mën nga utiliser les produits. Day jaay ay mëlfa, day jaay ay col, day jaay ay sijaada, kurus, tout. Moo maanaam daal tout ce qui est produit halal.
Maanaam lépp lu dagan daal.
Mu ngi noonu, lépp lu dagan. Olof bi nag moo xaw a Moo xaw a gëlëgoose, xaw ma nuñ koy xëy.
Dëgg la.
Mère bi daal ku intéressant la, di digal jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ici à Rufisque ak ailleurs ñu jéem a ñëw découvrir que mu ngi juste en face police bi. Soriwul, juste ci côté route nationale bi. Balaa ñoo gën a xuus ci waxtaan bi, damay bàyyi ñu dem taataan li nga xam ne moom lañ fa jëlee, ñu ànd ceeg suñu techniciens yi, ñu daal di ñu ko wan balaa ñoo dugg ci beneen kii.
Kon mi ngi noonu, ñu dem régie daal di seetaani élément bi, daal di delluwaat fii ci plateau bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum amis chers téléspectateurs de la télévision de la Victoire, mu di Ndam TV. Tey nag ñu ngi ci suñu troisième numéro bu seen rubrique bi ñu dippee Style Corps, ci seen émission bu mag bile bi ñu dippee Ndam Ramadan. Tey nag dañoo génn atelier yi, ñëw nag invité suñu yaay joo xam ne nar a waxtaan ak moom li nga xam ne moo di Style Corps. Ñu xool lan la ci xalaat, point de vue am lu mu doon. Balaa ñoo yaatal gën a xuus ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu présenté wu. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi fay naa la, waa Ndam TV.
Defal ñu benn présentation tey, yow yaay kan pour ñi la xamul?
Waaw, man maay Maman Ami Dia, nekk muxaddami Cheikh Ibrahima Niass fii ci këri kaw Rufisque. Waaw, nekk fii tamit di liggéey ci maanum amee boutique di jaay ay yére xalal, maanaam tudde boutique bi Tijaani Barhama. Waaw, muy sama, parce que taalibe Tijaan la, taalibe Cheikh Ibrahima Niass la. Léegi nag boutique bi day jaay ay yére yoo xam ne yére yu jot la, ay ak ay yére, ay mbaxane góor, ay dàllu marakis, mais lépp loo xam ne daal ci xalal lay yëngatu, ci loolu laa yëngatu.
D'accord, léegi ñu gis ne yow da ngay jaay tout ce qui est halal. Léegi dañuy faral di dégg dañuy wax ne weeru koor changement dafay am ci xale jigéen ñi. Est-ce que tenue hijab yi mu ngi dox carrément?
Waaw, tenue hijab yi day dox.
Day dox bu baax parce que Sénégal léegi xale yu jigéen yi ñu ngi jublu nag ci affaire hijab, parce que hijab moom suñu diine moo ñu ko sant. Parce que diine daf ñu sant ni mu ñu sant julli, sant ñu woor, noonu la sante ñun jigéen ñi ñuy muuru.
Matal na lépp. Ba tax na dañuy ñëwaat rek ci question bi nga xam ne moo di jigéen ñi nga xam ne dañuy faral di teg kol weeru koor, ak bu weeru koor bi jàllee, souvent dañuy faral di gis seen changement, seen coppite, dañuy delluwaat ca nañ nekkoon. Lan ngay wax loolu?
Loolu C'est vraiment dommage, ñàkk xam la, parce que Sénégal dafa manqué ñu xamal dëgg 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 diine.
ñooñu noonu.
Waaw, parce que boo dee nit ki solal yére rek, muurul rek, te expliqué woo ko lu tax mu war a muuru, kooku moom pour moom du, c'est pas nécessaire. Il faut que nit ki sentir que muuru bi c'est une nécessité ci dundam moom. Xam nga loolu moo tax. Mais nit ki muuru ci koor parce que koor un mois la, parce que woor wu weer wu sell la, bañ na ko ba dañuy wooru askan bi la, weeri askan bi la. Waaw, weeri askan bi, parce que dañu Yàlla ci la ñuy xam lu tax Yàlla def ko pour ñu mën cee buñ ci génnee, bu ñu génnee ci weer woowu, ñu mën a nekk nit yi ni ñu ko soxla, Yàlla soxlaa ñu nekk ko, ñu nekk noonu. Parce que daf ne la bul oor nga duy sa frigidaire ba mu fees, mun la nga oor bu ko lekk, nga lekk nga bañ koo lekk ngir Yàlla. Mi ngi lay jàngal nga tegu ci kaw diine lim la sant, nga tegu ci, nga gëm Yàlla, ci ngëm Yàlla la bokk. Koor gi daf lay yóbbu ci ngëm Yàlla. Kon nag nit ki nga xam ne yow yaa ngi sellal ci koor gi, yow normalement boo ci génnee sa examen de passage boobu, boo ci génnee yow da ngaa war a continuer sa muuraay.
Jërëjëf. Tey nag dañoo ñëwoon fii ci këri suuf, fekk fi suñu yaay Ami, borom boutique bi nekk juste en face police bu Tëngéej bi. Moom la ñu fekk si woon, waxtaan ak moom waxtaan bu intéressant, bu am solo, et je pense que sama mbokku jigéen ñi tey dinañ ci am benn jàngat. Dama leen di jox dig daje très prochainement ak beneen invité. À la prochaine, incha Allah.
Waaw kay, mi ngi noonu. Loolu mooy li nga xamante ni soxna Awa indil noonu na leen ko ci Style et Corps, baaxee ñu ko ci ñi nga xamante ni jigéen ñi noonu la ñuy bàyyee seen waar di liggéey. Ku gis ni ñu indi di nga xam ne jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ndax dara ñorul leen lu dul daal seen doole, ñàkk ak dundal seen njaboot. Kon soxna Oumou Khayri, yow yaa ñu indil corps et bien-être. Tey lan nga ñu mën a indil?
Oustaz, comme ni nga ko waxee rek, bii passé dañ leen indiloon naka la ñuy defee, naka la ñuy tàggatee suñu wérgu yaram ak koor. Waaye yemuñu woon foofu, oustaz, ndax wax dëgg Yàlla duggaatoon nañ ci ak docteur ci wàllum naan gi, ndax comme ni ñu ko waxee rek, chaque jour dañ koy fàttaliwaate. Mooy que ne dañ toll ci période bu nga xam ne dafa sedd. Gannaaw ba nga lekkee ba pare, war nga joxaat sa yaram li muy laaj. Muy lan? Muy quantité d'eau bi nga xam ne sa yaram soxla na ko. Ndax da ngay seet ne journée bi yëpp sa yaram dafay am lu muy manqué. Du lekk kese. Xëy na lekk benn quantité la ci.
Dëgg la.
Mais ndox mi, jus bi ci la bokk. Ndox mi ci la bokk.
Day déshydraté wu daal.
Waaw kay, dundalaat yaram bi, dundalaat pores yi. Ndax loolu suñu yaram daf koy soxla. Mais da ngay gis ne suñu mbokku seeneen yi, ñu baal ma madame Sène, suñu mbokku fayeen yi, suñu mbokku njaayeen yi, parfois dañ koy xaw a daw, ndax dañuy dem sumbu sumbu, waaw, xéewal bi rek di xéewalu.
Wallaay. fàtte.
Yaa Gën a xam. Waaye balaa ñuy gën a xóot ci waxtaan wi rek, dañuy bàyyeeg waa régie, bu élément bi baaxee ñu dem delluwaat ci docteur Fallou Samb, mu gën ñu leeralal rek élément bi.
Kon mi ngi noonu, ñu dem seetaani élément bi ak soxna Oumou Khayri, daal di dellusiwaat ci seen plateau Ndam Ramadan.
Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de Ndam TV, la télé de la victoire. Comme ni ñu koy baaxoo di defee ci Ndam Ramadan, tey nag ci seen rubrique bien-être ñu ngi fii dellu siwaat si clinique Pasteur, seet siwaat docteur Fallou Samb. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek.
Waaw soxna si, maa ngi lay ziar, di ziar suñu caméraman et technicien, di ziar ñi nga xam ne ñoo ñu accueillir seen biir kër pour déglu suñu rubrique Ramadan et bien-être.
Waaw, comme ni ko docteur waxee rek, xam naa fii moom suñu kër la, ndax miin nañ ko lool, macha Allah. Parfois bu ñu dogee ba pare, nit ñi li ñuy gën a xinte woo mooy que ne dañuy lekk, lekk la ñuy gën a soxlaa que naan, ndax période bi ñu toll moom moo tax. Pour foofu nga gën ñoo yokk ñaaxal ñu nit ñi ñuy naan bu baax a baax, ndax quantité bi nga xam ne moom nga ñàkk ci journée bi.
Waaw, naan bi da nga koy adapté sa activité moo la mën a c'est sport booy def lépp da nga koy adapté. Mais foofu lu tax ñu war si gën a duut baaraam taxaw si mooy surtout mag ñi. Parce que mag dafay am foo xam ne bu fa tolloo du naan ak du mar naan. Même bu dul koor du naan.
Parce que souvent ñun fii dañuy indil mag, da ngay gis mag mu ñu indil mu laati kaaf, laati kaaf muy mu jékki-jékki rek mel ne ku dem. Bu ko defee, boo ko xoolee de examiner ko, dara du ko jot. Mais boo ko dugalee ci biir rek, hydraté waat ko, maanaam yokk ko ndox rek, da ngay gis mu ximmali ko waat. Bu ko defee nit ñi yaakaar ne da nga def lu extraordinaire. Parce que souvent je dis toujours, boo yoree mag, même bu dul koor, de ko bàyyi xel. Chaque heure nga yëkkati benn demi kaas na ko maam naanal, ndax ndox mooy premier médicament mag. Bu fekkee nag léegi mag mi dafa woor déjà ba pare, ndogu lekk te naanul, loolu accident yu bëri day am. Moo tax koor gi souvent, la plupart du temps, ak da nga am ay accident vasculaire cérébraux, c'est-à-dire mag ñi dañuy ñëw am ay AVC yu bëri, parce que déshydratation bu yàggee mën na indi AVC, wala mën nga jékki mag bi jékki-jékki rek laati kaaf, wala nga jékki-jékki rek mu daanu dans le coma wala yu demee noonu. Fekk boo ko xoolee dafay déshydraté wu ba xam ne cerveau bi da koy yëg, xol bi yëg ko, rein yi yëg ko, parce que déshydratation aussi mën na dem ba joxe sax yenn insuffisance rénale aiguë yi. Loolu yëpp dafa nekk ay danger nga xam ne mag boo nekkee ak moom, bu ndogoo dee ko jox ndox muy naan ci guddi gi. Nay naan pas au goulot gulux gulux, mais da nga koy jox chaque 30 minutes, chaque une heure de temps, muy hydraté waat, di arrosé waat yaram bi. Arrosé sax la ñu koy tuddee, ba yaram bi tooyaat. C'est très important. Boo xoolee sax mu ëpp doole lekk bi. Ba pare li muy lekk aussi bu ndogoo dafay nekk loo xam ne na nekk lu semi liquide, pas ñëw rek jël maafe wala ñu jël ay ginaar. Non, non, da ngay lekk loo xam ne bu dee ginaar ñu suppal ko ko, bu dee mag la moo gën, ndax dina am protéines yi, dina am ndox mi. Donc yooyu yëpp ay comportement yu nga xam ne dañ ci war a bàyyi xel. Bu dee mag la surtout, bu dogoo nañ gën a insister ci naan bi. Bu lekkee, bu dogoo ba pare ba lekk tuuti, mën na bu doxantoo bu ñëw nay commencer di naan de manière graduelle, ba nga xam ne xëdd jot na mu xëdd, commencé waat waram. C'est ça qui est important. C'est aussi important que l'activité physique, mooy ndox mi.
Docteur, mot de la fin.
Waaw, mais di leen sant, di leen gërëm, di leen encourager si liggéey bi ngeen def, di ñaan rek ñu liñ ci wax Yàlla lu ci jubadi rek ñu xam ne su ñun la, lu ci jub ñu boo ñu xam ne suñu borom la.
Merci beaucoup docteur, xam-xam bi Yàlla na barkeel. Waa mbokku internet yi, lii lañ leen indiloon ci seen bien-être Ndam Ramadan. Di leen jox dig daje rek si yeneen i reportage. Jaa ngeen jëf.
Waaw kay, mi ngi noonu. Loolu mooy li nga xamante ni indiloon na leen ko ci bien koor et bien-être. Ndax ku woor wax koor, bu heure dog jotee di nga xalaat lekk, di nga xalaat naan. Waaye si mbokk séeréer yi nga xamante ni ñoom bu ñu xësee ba dog dañuy jël jus di tax dugal, jinjeer ñu dugal, bisaab ñu dugal, buy ñu dugal, lépp. Tabarakallah, yooyu dafa mat a bàyyi xel ndax ñu xam nan la ñuy garder suñu physique, suñu yaram, ba feebar yi duñu yomb. Kon ñu jàll ci soxna Fat Samb. Fat Samb, tey noo dàqee koor gi?
Waaw oustaz, comme ni ko waxee toujours seen biir rubrique dàq koor. Tamit xam nga dañuy dàqaale koor rek. Ba léegi dem seeti suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci milieu bi, laaj leen ñoom tamit nan la ñuy dàqee seen koor. Cette fois-ci nag ñu demoon fi nga xam ne moom moo di centre ville, ba léegi génn nañu fi nga xam ne moom moo di Tëngéej. Biir ñu waxtaan ak suñu ñaari frères yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ku nekk dafay li nga xam ne moom moo di métier. Ñu ngi xamal ne koor gi yëguñu ko carrément parce que li ñuy nekk di liggéey moo tax. Ñu ngi xamal aussi que ne suñu nekkee di liggéey lañuy gën a mën a sentir koor gi sax que suñu toogee defuñu dara, parce que nekk na loo xam ne tàmm nañ ko seen métier la. De plus aussi kenn ki si ñoom nekk li nga xam ne moom moo di vendeur, muy nekk aussi di lancer waale benn message de plaidoyer jëmale ko ci ñi nga xam ne moom moo di maire bi, disons que ne la plupart suñu nekkee ci ville bi di liggéey, ñi nga xam ne moo di les hommes de l'ordre dañuy ñëw di leen fa jëlee. Instant bi seetlu nañ loolu noonu tout le temps ñu ngi koy def fi nga xam ne moom moo di biir Tëngéej. Ñoom nag vendeur ñu si gis seen bopp carrément, disons que ne nekkul leen gënal parce que li nga xam ne moom la liggéey bi jaar bi loolu lañ am, loolu la ñuy suturaale li nga xam ne moom moo di seen ay njaboot. Sur ce nag mu ñaan li nga xam ne moom moo di maire bi pour ñu jàppale leen ci loolu. Xam naa avec la complicité de la régie rek ñu dem seetaan élément bi.
Waaw kay, mi ngi noonu, ñu daal dem seetaani élément bi, régie bu yembee daal dellusiwaat ak yéen ci seen plateau bi di Ndam Ramadan, incha Allah.
Alors cette fois-ci ñu nekk fi nga xam ne moom moo di jardin public bu Tëngéej, toujours ci seen biir rubrique Daxi Koor. Ma taxaw ak sama ñaaru mbokku lébu yu baaxul yu ñaawul yi. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Sëñ, nu ngi lay fay. Di def di ñaan Yàlla def jàmm rek si dëkk bi quoi. Bon, yaa ngi laaj ni Daxa Koor quoi. Daxa Koor moom dañuy dem jëy souvent, ay mool lañu xam nga. Si teel ñu nekk waroon nañu jóg 5 heures du matin, bon, teer presque 1 heure, 2 heures, 3 heures. Des fois suñu ñibbee ñu liggéey suñu liggéey bu sew xam nga, wala des fois bu ñu teelee oñeeku ñu dem si jàkka ji nekk si tafsir alxuraan yi quoi. Moom loolu mooy suñuy lii quoi, loolu mooy suñu dàq koor pour xam nga.
Loolu la ñuy daaxee koor quoi, mais du nekkul dañuy dem di sangu géej, non, non, dañuy toog, xam nga, liggéey suñu liggéey, gérer suñu gérer, bu jeexee ñëw toog, xam nga. Des fois ñu jàpp bu set, dem jàkka ja, toog si tafsir alxuraan, bu jeexee ñu toog xaar ndogu, xam nga, loolu ñu fi am daal.
Mais par rapport ak métier bi ngeen def, mooy métier mool, nan ngeen koy dundee par rapport ak weer bu koor bi?
Non, weeru koor gi moom duñu ko yëg quoi, parce que tàmm nañu ko, parce que bu ñu nekkee xool, bu ñu nekkee xale bu léegi duñu si jéggi di liggéey quoi. Amaana sax jàng nañu, mais suñu jàng, jàng nañu bu xam li ñu xam quoi, mais xam ne ay góor lañu aussi. Taw doo jàng di toog di xaar sa waajur di la jàpp, non, non, xam nga dañu am jom quoi. Souvent xam nga lébu moom dafa bëgg a liggéey, lébu yëpp la nag. Xam nga dañuy xëy liggéey ji, dóor suñu waar. Des fois nag ñu yëg ko quoi, mais des fois duñu ko yëg quoi. Du souvent la ñuy yëg métti bi quoi, xam nga. Mais des fois moom day toog ba moment boo xam day métti lool, mais des fois ñu xam ne rek lépp daal si jaamu Yàlla rek la, xam nga, mën si ñàkk, xam nga. Te aussi ñoo liggéey bi ànd quoi. Waaw, moom souvent moom loolu mooy suñu li ma xam si loolu quoi, vraiment.
Alors bi yoon na ñu nekk fi nga xam ne moom moo di en face Sonatel bu Tëngéej. Cette fois-ci dañu taxaw fee ak suñu mbokku Sonatel bi nga xam ne mu ngi nekk vendeur auto. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo lay fay te di leen ziara, di nuyu waa télé bi ñëpp, di leen bëgg lu bëree bëri.
Ñu ngi lay delloo ziar. Tur bi nan la?
Ali Sakho.
Alors Ali Sakho, tey ñu fekk la fi nga xam ne moom nga taxaw, ñu gis ne yaa ngi nekk di jaay. Nan ngay dundee li nga xam ne moom moo di koor gi ak jaay bi?
Waaw, njaay moom instant yi xanaa ñoo ngi faraat ndànk-ndànk, di sant Yàlla bu baax nag, waaye xam ne temps yi moom dëkk bi moom doy na waar lool, ndax instant yi moom client yi moom fi mu toll nii xam naa ne xaw ma dañoo yorul xaalis, xaw ma nu mu dee noonu, waaye da ngay xëy suba ba jant so moom, parce que ay par benn benn ni ngay faraatu rek, te mooy loolu. Tey fi mu toll nii nag ñun ay ndaw lañ, bëgg nañoo liggéey toog tamit yor kër gu ndaw encore, te il faut ñu faraatu, il faut ñu am dara. Te fi mu toll nii xam naa ne mbir yëpp a seer jamono ji, muy suukar, leneen ak leneen, te il faut waajur yi moom daan leen toppatoo, te tamit il faut ñun xale yi bàyyi kër gi daan leen toppatoo, te fi mu toll affaire yi doxul. Ñun daal ñu ngi ñaan daal wàllum nguur gi ak yooyu daal ñu yombal affaire yi, te tamit di wax waa mairie instant yi nii comme ñoom dañuy wax ne dañuy ramasse nii ay jaaykat yi sans demee noonu, te loolu jaaduwul quoi. Man ma soñoon bu ñu demee ba xam ne ñoom dañuy liggéey, lu ma leen di ñaan daal te Yàlla tax rek mooy lenn, mooy nañu orienté ay ndaw bu nee si biiru dëkk. Fii ba Europe boo fi demee kenn dëkku fi, te ku nekk boo nee sa biir kër te xëyoo liggéeyoo, il faut nga defi leneen, da nga xëy guddi defi leneen wala nga xëy bëccëg defi leneen. Te ñun ay gor lañ, bañ ñoo def leneen. Li ñu bëgg mooy ñu jàppale ñu, orienté ñu pour ñu liggéey. Lu ma dëkk bi métti na, bu ñu si boolewaatee leneen mooy ay ramasse ak yu mel noonu, day gën a métti. Li may ñaan daal mooy lenn, nañ ñu jàppale te Yàlla tax, ñu orienté ñu, toogee leen nii, orienté leen nii, ndax ay ndaw moom bu ñu liggéeyoon moom il faut seen xel si leen leen, ndax bëgg nañoo solo, bëgg nañoo yor lu rafet, bëgg nañoo def ni suñuy morom. Waaw, te bu ñu liggéeyoon moom il faut daan defi leneen moom. Loolu daal laa xam daal.
Alors message bi am na solo, mais suñu mbokk bi niñ la fekkee si naaj bi dafa mel ni yow ragaloo ko.
Non, ko sant Yàlla, xam man baykat laa moom. Man kaw ga laa jógee ñëw fii. Avant dara daana nekk ba 3 heures si bëccëg nga war a jël sa fas dem tool ya, te heure boobu moom foofu moo gën a tàng fuuf. Da ngay tàng ba xam ne booy dox si fas yi moo lay diri saa ngay dox di dem. Kon nag tey nag Yàlla bu defee na nga ñëw fii ni ngelaw lu sedd léegi, day mel ni koor gi doo ko yëg.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu sant Yàlla wér.
Mais d'habitude temps yi ngay xam, moment yi ngay xam ne defoo dara, d'habitude lan la leen fekk ngay def, lan mooy nekk sa passe-temps?
Pour bu demee na noonu.
Passe-temps genre nan ngay dàqee sa koor?
Non, koor moom xam naa li ma koy dàqee moom mooy liggéey bi nii rek. Ñun moom xam parce que ñun si naaj bi la ñuy nekk suba jant so, yaa ma gën a xam. Koor gi moom des nañ kaa, waaw, liggéey bi daal lañ koy dàqee daal. Waaw, yaa ma gën a xam daal.
Am na solo.
Waaw waay.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup.
Rafet na yow.
Waaw kay, mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Loolu la ñu soxna Fatou indiloon seen rubrique dàq koor. Xam naa ñu bàyyi madame Sène moom nga xamante ni toujours c'est elle qui a le dernier mot, ndax moo yor bi ci gën a am solo muy fem, ndax gars yi moom ku woor ba 18 heures 19 heures jot, bu ñu lalee rek nga commencé kontaan. Kon nag tey madame Sène, lan nga ñu indil ci fem?
Waaw, yaa oustaz, ñu ngi fii seen biir émission bi di Ndam Ramadan, fas yéene waxtaanee ak yéen lii ji feem ak koor. Bu ñu waxee feem ak koor nag, mooy ngoon maa bi rek lañ ci soxla. Xam nga bëccëg maa bi dañuy sonn.
Wallaay.
Waaye bu ko tàmbalee 5h30 yooyu, ah, ku bëggutoon a woor sax di nga woor.
Ndeysaan.
Ba tax na ñu doxantoon fii ci Jokko TV, fekk fa benn madame, kii madame Konté, ñu koy laaj ci suukaru koor. Madame Konté nag xamal nañ ne suukaru koor dafa nekk loo xam ne am na enjeu yu bëree bëri bëri, am na conséquences yu bëri, mais moom daa mel ni dafa méngoo ak jikko yi suñu maam ya, parce que moom nee na suukaru koor du ko forcer te du ko def. Nee na moom daal suukaru koor am daal chaque jour suukaru koor la. Ba tax na mu ngi xelal jigéen ñi nga xam ne ñoo koy def par force.
Ñu bàyyi xel. Nee na suñu maam ya sax suukaru koor da nga daan gis suukar dafay suukar fonde. Meew dañ ko soxla ci ndogu.
Wallaay.
Lépp dañ ko soxla ci ndogu, waaye léegi nee na jigéen ñi suukaru yére, suukaru jasineer, lépp la ñuy boole.
Ba pare di ko forcer nag, def ko obligation.
Voilà, di ko forcer nag. Te moom nee na daal loolu daal àndu ci. Am na ay conséquences yu bëri bëri bëri. Xam naa élément bi bu yembee rek, le temps que ñu ciy xuusaat, comme dafa méngoo ak suñu thème bi tey.
Waaw.
Dañu yem foofu rek, waa Régie dem jëlal ñu élément bi, ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Waaw kay, mi ngi noonu. Kon ñu ànd ak régie dem seetaani élément bi. Buñ ci jógee daal dellusiwaat ak yéen ci seen plateau bii di Ndam Ramadan ci Ndam TV.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet safoo Ndam TV, la télé de la victoire. Dal leen ak jàmm seen troisième numéro di rubrique mooy Ndam Ramadan. Ñu ngi fii ci Jokko TV, nara jàkkaarloo ak suñu madame bu ñaawul bi. Madame, nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay.
Madame, tur bi nan la?
Man madame Konté laa tudd, soxna Beydi Mbow. Beydi Mbow.
Beydi Mbow, madame Konté. Madame, ñu bëgg laa laaj ci benn quelques secondes rek. Ñu gis ni jamono ji ñu toll ni suukaru koor nekk lu fitnal jigéen yu bëri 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 bëri. Ndax loolu noo ko dundee, ndax c'est obligatoire ci jigéen ñi?
Ah, jamonoy léegi jii de, buñ ko bu ko bëgg ñu teg la fitna rek, ñu teg la fitna. Man damay faral di wax ni du ma yenul kenn boppam buy metti ngay nelaw, man du ma nelaw. Waaw, loo xam ni dañ ko doon def pour dimbalante, jamono metti na nag, bu ñu demee ba bëgg koo jël nag def ko par force nag, moom man damay taxaw, ndax man dunduma loolu, du ma def loolu. Lu may def appaluma ko koor, appaluma ko tabaski, appaluma ko tamxarit. Dama koy sentir rek, ma am ko, ma mën ko, ma def ko, et puis Sénégal jëm kanam.
Lor ñu bëri, parce que gis nañ jigéen ñi léegi dañuy dem sax ba di ko préparer ay natt. Ndax loolu di conséquences yu bëri ci digg ci jigéen ñi?
Waaw, non, xam nga kooku di ko préparer, di ko def ay natt ak conséquence, moom yenu na pression bi parce que moom mi ngi koy dund. Xam nga loo dundul du la sonal, loo jàppul rek nii lii fitna la du la sonal. Te gis naa ni waratuñu nekk foo xam ni da ngay yenu dara def ko fitna ba mu tere laa nelaw, ba amaana sax mu fanq leneen loo xam ne waroon nga koo def. Bu ñu demee nag ba jël ko def ko fitna, yenn ko, nga war a am sa doom mu feebar, nga war koo faj, nga ne duma ko faj ndax bu ma ko fajul, bu ma defewul suukaru koor danañ ma xas wala danañ ma lii. Fekk ni sa doom jooju nga waroon a faj, wér-gu-yaram ko moo nekkoon priorité, nga bàyyi fa priorité dem jël ko def ko noonu. Amaana ña ngi koy jox sax, boo demee mën nañ laa xas, mën nañ laa xarab, te xamuñu yow lan nga bàyyi, xamuñu lan nga bàyyi, xamuñu lan nga def, xamuñu naka nga def ba dajale ko noonu. Ndax boo ci tuddee natt rek, natt dajale lay doon, te natt dajale lay doon. Boo fekkee ni teggi nga ko, am ñeneen ñoo xam ni mënatuloo dem, ña la ko teggiloon boo pare yenul nga keneen bopp bu metti, ndax ña nga ko jox, jox nañ nga leen ko ba pare. Ñoom amaana dinañ la am ñu la gërëm, di nga am ñu la sant, di nga am ñoo xam ne danañ la xarab ndax da nga xeeb la nga xam ne moom nga leen jox, te xamuñu na nga def ba am ko. Bàyyi nga ay priorité, bàyyi nga loo waroon a faj, yaa ngi ko doon dajale, te yaa ngi xalaat ni sax amaana teggil nañ la ko, te am na ñeneen ñoo xam ne war nga leen caa fay. Bu fekkee ni nga jël ko loolu def ko lool nag, ba beneen priorité ñëw taxaw, day daal di indi jafe-jafe.
Waaw, ndax madame Konté, ndax du jafe pour ñu dindi ko? Dina jafe de, parce que dañu dem sax ba jigéen ñi léegi, xam nga dañoo suukaru koor pour goro, mais léegi sax sa goro bu faatoo sax da ngay jël suukar ko jox ko say njëkke. Gisoo ni dina difficile lool, dina jafe lool pour mu denc?
Xam nga dañuy dem ba dañuy ëppal ci yenn yi, ndax man jàpp naa ni sunu société ni mu tëddee, dimbalante moom moo taxoon suukaru koor jóg. Te bu li tax ñu tuddee ko suukaru koor, suukar suukar la. Man bu fekkee ni leneen lañ ci bëgg a dugal nag, mën nañ ko tuddee leneen, mais nekkatul suukar. Nañ ko wax tuddee kon ooru koor, baa ñu tuddee ko piisu koor, baa ñu tuddee ko yërey koor. Mais bu fekkee ni dañ koy delloowaat te fa nga xam ne moom moo taxoon mu jug, ñu ne suukar, ne gis nañ ni koor, askan wi ñu bari dañuy jëfandikoo suukar, ne da ngay suukar café, wala nga suukar sexaw, wala nga suukar fonde, wala nga suukar laax, wala nga suukar soow. Loolu la nit ñi, sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi jiitoon, dañ ko doon jëfandikoo pour boo wooree ba ngoon nga am loo xam ne lu tem-tem la nga def ko sa biir. Kii amul, bu fekkee ni yaa ngi dëkkandoo keneen koo xam ne amul, mu jàppale la ci wala ñu jox ko, teraanga la woon rek.
Mais nag teraanga nag, bu ñu demee ba teraanga bi par force dañ naan lii nga may jox, wala lu fekkee ni suukar soos na nga ko jox sax, mu ne man jabetuma, wala danga maa yéene jabet.
Buy jot si sax ñu commencé di xaar.
Waaw.
Ne sama goro fan lay fële.
Waaw, sama goro fan lay fële mooy toppandoo. Te nag dañuy faral di wax rek ne diiroo koo yemal mbagg, toppandoo sa maas. Ña indi woon suukaru koor ca jamono yi nga xam ne moo taxoon ñu doon wax suukaru koor, ñoom fañ ko tegoon fitnaa luñ woon kenn. Amaana sax da ngay doon gis sa goro boo xam ne daf lay jox sax ñëw ne la joxaat ma.
Kon jigéen ñi, kon bu ma déggee sax, maanaam aada lañ ko def léegi daal.
Dañ ko def, dañu jël aada ba bëgg koo def nag par force. Aada la woon, mu nekkoon aada bu rafet nag, ñu daan ko gis, nit ñi daan ko def. Mais aussi tamit jamono bu demee ba ñu def ci lu ca bokkul, nit ki dangaa war a taxaw nga xool fa ngay teg sa tànk, ndax bu ma tegee sama tànk du ma sërëx wala du ma lii. Ndax fi ñu toll nii, ni ñuy wax ne ki lamb ji daa tas, ku nekk sa bopp nga tal. Te nee nañu bu sikkim lakkandoo nag, ku nekk da ngay boxam sa bos.
D'accord, jaajëfal naa la, madame Konté.
Waaw kañ, jërëjëf yooyu tamit.
Merci beaucoup, madame Konté. Kenn mbokk yi, lii lañ leen indiloo seen troisième numéro rubrique di Ndam Ramadan. Kon ñu leen jox dig daje ba beneen yoon ci Fem ak Koor, ci jigéen ñi nga xam ne ñoo bëgg lu baax, di def lu baax, di teral seeni goro lu baax. Moo tax tey ñu jaaroon fii ci Jokko TV, fekk fa madame Konté, mu wax ñu Fem ak Koor. Kon mbokk yi, ba beneen yoon ci beneen numéro rubrique, incha Allah rabbi.